Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu alfiqha fi ddin wal ixlaasa fi lqawli wal amal. Gannaaw loolu, ñu dellusiwaat ànd ak yéen wéyal jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam min altakbiri ila taslimi ka annaka taraaha, lilmuallif Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Sunu jotaay bi mujj, ñu ngi àndoon ak almusannifu rahimahullahu taala ci fawaid, mooy njariñ yi nekk ci julli ci yenentu xeet wi di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jotaay boobu jotoon nañoo tudd ñaari faida, mooy ñaari njariñ ci njariñ bi nga xamante ni almusannifu rahimahullahu taala nee na nekk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon tey bi iznillahi taala dañuy jël alfaida althalita, alfaidatu althalithatu, mooy ñetteelu njariñ bi. Qaala rahimahullah: wa yara alqaari'u aydan annahu laysa fi cheyin minha lafdu alsiyaada. Nee na rahimahullah, dana gis kiy jàng téeréem bi ni nekkul ci dara ci siyar, mooy tëggi nim indi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lafdu alsiyaada, maanaam baat sayiduna, maanaam tëggin yi ñu romb, amul benn tëggin ci tëggin yi ñu romb baatu sayidina rot fa, maanaam allahumma salli ala sayidina Muhammad. Baatu as sayid, nee na rahimahullah, amul ci benn ci nga xamante ni jot na ko tudd rahimahullah. Mu ni walidalika ixtalafa almutaaxiruuna fi mashruciyati ziyadatiha fi salawat alibrahimiya. Nee na ci loolu moo tax ñi mujjee ñëw ci borom xam-xam yi am nañ ak wuute ci yoonal ko, ñu dolli ko ci salaatul ibrahimiya, ñu dolli ko ci, am nañ ci ak wuute. Mu ni wala yattasicu almajaalu al aana boog li nufassila alqawla fi dalik. Nee na jotaay bi may ñu ñu daal di yaatal wax ji ci loolu. Mu ni wa dakara man dahaba ila adami mashruciyatiha ittibaacan li taclimi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam alkaamili li ummatihi xiina su'ila an kayfiyati alsalaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam, fa ajaaba aamiran bi qawlihi: qulu allahumma salli ala Muhammad. Nee na tudd na ñi nga xamante ni dañoo dem deminu ñàkk koo yoonal, te mooy baat boobu asiyaada, mooy ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax allahumma salli ala sayyidina. Baat boobu nee na dem na demin ñi nga xamante dañ koo ñàkk yoonal, deminu topp njàngale mi ñëw mat sëkk jóge ci yenantu xeet wi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko laajee yenant, biñ ko laajee naka ni ñuy jullee ci moom, dafa tontu moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ña ko laajoon, da leen a tontu, digal leen ñu wax lan? Allahumma salli ala Muhammad. Kon waxu leen wax leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad, waaye daf leen wax allahu qulu allahumma salli ala Muhammad. Mu ni walakin ni Uridu an anqula ila alqurraa alkiram huna ra'ya alxaafid Ibnu Xajar al Asqalaani fi dalik. Nee na waaye moom dafa bëgg a tuxal jëmale ci jàngkat yu tedd yi ñi jàng téeréem bi gisunu alxaafid Ibnu Xajar al Asqalaani fi dalik, maanaam ci masala bi lan moo ci gisinam rahimahullahu taala, bi'tibaarihi ahadu kibaari ulamaai alshaafiiya aljaamiciina bayna alxadiisi walfiqh. Alxaafid Ibnu Xajar dañ koy jàppee kenn ci borom xam-xam yi mag yi ci ngiiru alimaam Shafii. Borom xam-xam bu mag la bu boole ñaar yi, mooy alxadis wal fiq, li tuddee ilmu alxadis, xam xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alfiq, ñaar yi da koo boole rahimahullahu taala. Waaw, lu tax mu indi ko nag? Mu ni faqad shaa lada mutaaxiri alshaafiiya xilaafu hada altaalim annabawi alkarim. Ndax ñi mujjee ñëw ci ngir gi, ngiru imaam Shafii, ñoom dafa wesaaroo seen biir lu wuteeg loolu. Waaw, dafa wesaaroo seen biir lu wuteeg loolu. Nee na fa qaala alxaafidu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad algarabili. Loolu mu def ci kanam mooy taarixu wilaadatihi wa taarixu wafaatihi. Nee na dafa wax wa kaana mulaaziman libni Xajar, dafa nekkoon di taqoog Ibnu Xajar. Qaala rahimahullah, nee na wa min xattihi naqaltu. Alcheikh al Albani rahimahullah nee na ci mbindam laa tuxalee, wa min xattihi naqaltu. Nee na wa suila, laajees na ay alxaafid Ibnu Xajar amtaa allahu bi xayaatihi an sifati alsalaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam fi alsalaati aw xaarij alsalaa. Nee na dañoo laaj alxaafid Ibnu Xajar ci melokaanu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli, maanaam ci biir julli wala ci biti julli, sawaan qiila bi wujubiha aw nadbiyatiha. Sawaan moo xam dañoo wax lu war la wala dañoo wax ni lu ñu sopp la, comme niñ ko weesoo ci jotaay bi weesu ci borom xam-xam yi ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci julli bokk ci biir julli, am na ñu ni dafa war, am na ñu dañ koo sopp, am na ñu ni ponk la. Mu ni ko hal yushtaratu fiha an yasifahu sallallahu alayhi wa sallam bi siyaada? Ndax dees na yoonal wala dees na sartanteel ca julli googu ñu melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi siyaada, maanaam booy julli ci moom nga wax allahumma salli ala sayyidina. Mathalan mu indi misaal, mu ni kan yaqula mathalan, nga wax mathalan allahumma salli ala sayyidina Muhammad aw ala sayyidi alxalq aw ala sayyidi waladi Adam. Waaw, loolu mooy laaj bi. Aw yaqtasira ala qawlihi allahumma salli ala Muhammad, wala boog mu yem ci wax allahumma salli ala Muhammad biduni dikri alsayid, biduni dikri alsiyaada. Nee na wa ayuhuma afdal, ana lan moo gën ci ñaar yooyu? Al ityaanu bi lafdi siyaada li kawniha sifatun thabitatun lahu sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nga indi baatu alsiyaada li kawniha sifa thabita linnabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu melokaan bu sax la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal moom sax wax na ko, wax na ci xadis ni ana sayyidu waladi Adam wala faxr, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, kenn werantewul ni mooy sangu doomu aadama yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu lu sax la. Aw adamu lityaani bihi li adami wurudi dalika fi l athar, ndax wala boog ñu ñàkk koo indi ndax ñàkk a rot gi mu rot ci aathaar yi yiñ fi tudd, xadiis yiñ fi tudd yépp mu jóge ci saxaaba yi ñu nettalee ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aleykum salaam wa rahmatullah. Amul benn ci xadis yooyu boo xamante ni lafdu assiyaada ñëw na ci. Nee na fa ajaaba radiyallahu anhu Mu daal di tontu radiyallahu anhu. Lii nag laysa mimma jara alayhi amalu salaf, amalu salafuna salih. Li ñu miinoo di def mooy bu ñu tuddee ab taabii yataraxamuuna alayhi, bu fekkee ab saxaabi yataraddawna anhu. Loolu mooy ma jara alayhi amalu salaf. Donte nag la xaraja fi dalik, tudd benn waay bu baax ci jaamu Yàlla yu baax yi nga ni radiyallahu anhu, loolu la xaraja fi. Lakin mimma jara alayhi amalu salaf mooy ñoom yataraddawna an sahaba wa yataraxawna wa yataraxamna boog amman dunahum. Loolu moom nañ miin ci sunu mag ñu baax ñooñu, loolu lañ toxalee ci ñoom. Mu ni fa ajaaba radiyallahu anhu: naam, ittibaau al alfaaz al ma'thurati arjax. Ibnu Xajar mooy wax, nee na naam, aha kay, ittibaau al alfaaz al ma'thura arjax. Nee na topp baati rot jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arjax, nee na loolu moo gën a lënk. Wala yuqaalu, deesul wax, laallahu taraka dalika tawaaduan minhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kenn du wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi loolu tawaaduan minhu, ngir modeste bu nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kama lam yakun yaqulu inda dikrihi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. Buñ masaana tudd ci moom turam, daawul wax ci boppam sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa ummatuhu mandubatun ila an taqula dalika kullama dukir. Xeetam wi dañoo sopp ci moom saa bu ñu tuddee turam rek ñu daal di julli ci moom, ñu daal di wax lan? Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ana naqulu law kaana dalika raajixan. Nee na bu fekkoon loolu lu lënk la, la jaa an saxaaba, la jaa an saxaabati thumma an taabiin. Su fekkoon loolu lu lënk la, dees na ko toxalee wala dees na ñëw jóge ci saxaaba yi wala mu jóge ci taabiina yi, am ñu topp ci saxaaba yi. Mu ne walam naqif fi cheyin min al aathaari an ahadin min alsaxaabati wala taabiina lahum qaala dalik. Nee na taxawuma, taxaweesul fi cheyin min al aathaar, ci lañ toxalee lu jóge ci saxaaba yi, an ahadin min alsaxaaba, du kenn ci ñoom nag wala kenn ci taabiina yi ku wax lu ni mel. Nee na maa kasrati ma warada anhum min dalik, ànd ak li rot jóge ci ñoom dafa bari lool lool sax. Mu ne wa hada al imaamu Shafii, al imaamu Shafii rahimahullah, a'la allahu darajatahu, wa huwa min akthari nnaasi taadiman linnabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al imaamu Shafii dafa bokkoon ci ñi gënoon a maanaam mën a màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, nee na qaala fi xutbati kitaabihi alladi huwa umdatu ahli madhabihi, ay kitaabuhu al umm, téeréem boobu ñu tuddee al umm, nga xam umda la, maanaam ndëslaay la ci madhabam bi, mooy ndëslaay la, mooy keno madhab al imam Shafii, mooy kitaab al umm. Dafa wax ci ba muy xutbaal téere boobu rahimahullah, dafa allahuma salli ala Muhammadin ila axiri ma addaahu ilayhi ijtihaaduhu, wa huwa qawluhu kullama dakarahu aldakirun wa kullama gafala an dikrihi algafilun. Mu ne wa kaannahu istanbata dalika min alxadith alsaxix alladi fihi subhanallahi adada xalqih, faqad thabata annahu sallallahu alayhi wa sallam qala li ummi almuminina wa ra'aaha qad aktharat altasbixa wa ataalathu: laqad qultu ba'daki kalimatin law wuzinat bima qulti lawazanathunna, fa dakara dalika. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam yu'jibuhu aljawaami'u min addu'a sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-imam Shafii kitaabuhu al umm bi mu koy xutbaal indiwul laf as-siyaada. Te ku xam al imaamu Shafii rahimahullah ni mu doon màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay mbindam ak ay jotaayam lu jéggi dayoo la. Waaye ànd ak loolu lépp, téeréem boobu nga xam ne umda la li ahli madhabihi, Ba mu koy lay taayalal xutbaam boobu, indiwul lafdu siyaada. Lan la indi? Allahumma salli ala Muhammad. Waxul allahumma salli ala sayidina Muhammad, waxul loolu. Loolu la wax ila ma addaahu ijtihaaduhu, ba mu dolli ci leneen. Ndax dañuy wax ni bu fekkee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ay siiga, waaw, xaarija sola, loolu mën na ne maanaam moo gën a yaatu daaxila sola. Bu fekkee julli moom ci biir julli, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siiga yi ñu war a indi mooy ñu fi jàng, mooy as siiga wala boog as salaatul ibrahimiya. Moom bi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ne allahumma salli ala Muhammadin, da caa boole kullama dakarahu adhakirun wa kullama gafala anhu wala boog wa kullama gafala an dikrihi algafilun. Nee na loolu dafa mel ni daf ko istinbaatee ci xadis bu wér bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca subhanallahi adada xalqihi. Xadis boobu dafa mel ni al imam Shafii bi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa istinbaat julleem googu, maanaam tëggin wi da ko istinbaatee ci hada al xadis. Kon li ñu amoon solo foofu mooy moom ku amoon taxawaay la ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ànd ak loolu lépp bi muy julli ci moom indiwul lan lafzu as-siyaada. Gannaaw gi mu ne wa qad aqada alqaadi Iyaad baaban fi sifati alsalaati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi kitaabihi alshifa. Qaadi Iyaad rahimahullah moom tamit téeréem boobu di alshifa dafa fas ay buntu, ay buntu la fa fas. Wa naqala fiihi athaaran, mu toxal foofu ay aathaar marfuuca an jamaatin min alsaxaaba waltaabiciin. Nee na laysa fi cheyin minha an axadin min alsaxaabati wa gayrihim lafdu sayidina. Nee na ci aathaar yooyu mu toxalee ci saxaaba yi, nee na amul benn athar boo xamante ni am na baatu sayidina, amu ci, amu ci. Mu daal di indi yenn exemple, minha xadiisu Ali annahu kaana yuallimuhum kayfiyat alsalaa ala annabi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu allahumma daaxi almadxuwaat wa baari almasmuukaat ijcal sawaabiqa salawaatik wa nawaamiya barakaatik wa zawaida taxiyatik ala Muhammadin abdika wa rasulik alfatixi lima ugliq. Loolu benn la, dinañ ci ñëw ci kanam. Mu ni wa an Aliyin annahu kaana yaqulu salawatullahi albarri arrahim walmalaikati almuqarrabin wannabiyina wassiddiqina walshuhadaai walsalihin wa ma sabaxa laka min cheyin ya rabbal alamin ala Muhammadin ibn Abdillahi xaatami annabiyina wa imami almuttaqin alxadith. Wa an Abdillah bni Mas'udin annahu kaana yaqulu allahumma ij'al salawatika wa barakatika wa rahmatika ala Muhammadin abdika wa rasulik imami alxayri wa rasuli rahma alxadith. Naka noonu wa an Xasan albasri annahu kaana yaqulu man araada an yashraba bilka'si alarwa min xawdi almustafa falyaqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa awlaadihi wa dhurriyyatihi wa ahli baytihi wa ashaarihi wa ansaarihi wa ashyaa'ihi wa muhibbihi. Nee na fa haada mimma awtharahu min alshifa. Lii la rotal ci téeréem boobu di alshifa rahimahullah, muy Qaadi Iyaad, mimma yataallaqu bi hay'ati alsalaati alayhi an alsahabati wa man ba'dahum wa dakara fihi gayru dalik. Kon bu ngeen gisee aathaar yi mu toxalee ci saxaaba yi, amul benn athar boo xamante ne lafzu asiyaada ñëw na ci. Ah naam, mu ne naam, waaye warada fi xadiisi Ibni Mas'ud annahu kaana yaqulu fi salaatihi ala annabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al fadaila salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidi almursalin. Foofu lafzu siyaada ñëw na fa. Mu ne alxadis axrajahu Ibnu Maaja walakin isnaaduhu daif. Càlla léegi dafa feebar, dafa lompoñ. Mu ne wa xadiisu Ali almushaar ilayhi awalan axrajahu Tabarani bi isnaadin laysa bihi ba's Mu ni wa fihi alfaadun gariba ruwituha mashruxatan fi kitab fadli nabi sallallahu alayhi wa sallam li Abi Alxasan ibn Alfaris. Tayib, hada alxadis mooy xadis Ali bi nga xamante ni moom la joxoñ ci kaw. Xadis bi athar boobu dafa daif, wérul. Moo tax Albani ci silsilatu ahadith daifa da ko lompoñ loo, nekkut lu wér, nekkut lu wér. Lim jublu woon ci naql athar yi, dañoo bëgg a xamal rek ni baatu sayidina, baatu sayidina ànd ak loolu lépp ni ay annabi sallallahu alayhi wa sallam, kenn amul sikki sàkk ni wa sayidu albashar, kenn amul sikki sàkk. Waaye li mu jàngale moom alayhi salaatu wasalaam ci julli ci moom, baat boobu rotu ci, baat bi rotu ci. Gannaaw gi dana indi mu wéyal wax ji, mu ni rahimahullah: wa qad zakara alshaafiiya anna rajulan law xalafa li yusalliyanna ala annabi sallallahu alayhi wa sallam afdal alsalaa, fa tariqu albirri an yusalli ala annabi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma salli ala Muhammadin kullama dakarahu aldhakirun wa saha an dikrihi alghafilun. Shafii rahimahullah dafa nit ki bu fekkoon dafa waat ni day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa tariqul birr, maanaam njëkk li gën mu wàccanteeg waatam googu mooy mu wax lan? Mu wax: allahumma salli ala Muhammadin kullama dakarahu aldhakirun wa saha an dikrihi alghafilun. Kon moom indiwul ba léegi foofu lafz la maada siyaada. Ah, mu ni wa qaala annawawiyu, al imam annawawi mu ni wassawaab, Nawawi dafa wax ni wassawaab alladi yanbagi aljazmu bihi, nee na li gën a nekk sawaab te mën cee dogu mooy lan? An yuqaala, mooy ñu wax: allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim alxadith. Mooy li rot jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lii mooy li nga xamante ni mooy sawaab, ñu war cee dogu ni ku julli noonu ci Yonente sallam rek julli nga ci moom, ndax loolu la jàngale bi saxaaba yi biñ ko laajee ni ko naka ni ñuy jullee ci yow, maanaam nii la leen jàngalee ñu jullee ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa qad taaqabahu jamaatun min almutaaxirin bi annahu laysa fi alkayfiyatayn almadkuratayni ma yadullu ala thubuti alafdaliya fihima min xaytu alnaql, wa amma min xaytu almaana falafdaliyatu zahiratun fi alawal. Taaqabahu yani am na ñu taqib ci waxam ji rahimahullah ci ñu mujjee ñëw ni ñekkul ci ñaari kayfe yi ñuy wax, ñaari kayfe yi ñuy wax ni yi ñu tudd nii amul benn tegtal bu sax buy wane ni am na, maanaam benn ci ñaari am na bu gën moroomam min xaytu naql, maanaam ci min xaytu an naql, ci toxal gi ñu ko toxalee jëlee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma min xaytu almaana moom la shakka ni fal afdaliya zahira fi al awwal. Mu ni wal masalatu mashhura fi kutubi alfiq, la shakka ni hadihi almasala mashhura, dafa siiw loolu ci kutubul fiq. Wal garadu minha, jubluwaay bi nag leen dong la, mooy anna kulla man dakara hadihi almasala, ku tudd masala bu ni mel min alfuqahaai qatibatan lam yaqa fi kalaami ahadin minhum sayidina, amul kenn ci fuqahaa yi rahmatullahi alayhim jamian kenn koo xamante ni mas naa tabbi yem ci kenn ci ñoom koo xamante ni baatu sayidina indi na ko. Mu ne walaw kaanat hadihi ziyaada manduuba, su fekkoon lu ñu sopp la ci julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa xafiyat an alayhim, waaw, kon du làqu ci ñoom, waaw, xatta agfaluha, bañ sàgganee ko di ko toxal, déedéet, maa yumkin. Mu ne wal xayru nag kulluhu fi littibaa, waaw, yiw daal lépp yiw mi ngi nekk ci topp njubul Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahu aalam. Gannaaw gi nag mu ne qultu, moom cheikh bi mooy wax, Muhammad Nasiruddin al Albani, mu ne wa ma dahaba ilayhi alxaafid Ibn Hajar rahimahullah min adami mashruciyati taswidihi sallallahu alayhi wa sallam fi lsalati alayhi ittibaan lil amri alkarim, wa huwa alladi alayhi alxanafiya, huwa alladi yanbaghi altamassuku bihi liannahu addalilu alsadiqu ala xubbihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Mu ni moom cheikh bi, mu ni lii nga xamante ni ci la jéng jëm mooy alxaafid Ibnu Xajar rahimahullah ci ñàkk a yoonal taswiidihi, te mooy jëfandikoo baatu sayidina ci bu ñuy julli ci moom. Loolu ci julli ci moom, loolu topp ndigal la li bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy li nga xamante ne alxanafiya ci na nekk, madhabul ahnaaf ci loolu nañ nekk. Mu ne huwa alladi yanbagi tamassuk bihi, mooy li war ñu mooy ci nag jàpp ci, li annahu dalilu sadiqu ala xubbihi, ndax loolu mooy tegtal bi dëggu ci bëgg gi nga gi wane ni yow da ngaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bëggeel gi dëggu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Mooy topp, ittibaauhu. Mu indi waxu borom bi subhanahu wa taala: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Mu ni wa lidalika qala al-imam an-Nawawi fi ar-Rawda rahmatullahi alayhi: wa akmalu salati ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala Muhammadin ila akhirihi wifqa an-naw' ath-thalith al-mutaqaddim falam yadhkur fihi as-siyada. Kon intaha al-kalam fi hadihi al-faida. Wax ji foofu la yem, te loolu mooy lii gën a lënk ci wax ji. Doonte nag duñu werante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñaari jullit duñ ci werante ndax huwa sayyidul bashar wala déet, wala déet. Ah, la yaxtalif fihi ithnaan. Kon huwa sayyidul bashar, mais nit ki à chaque fois day jéem a tënk boppam li mu jàngale, bañ koo gétti. Bul indi sa xalaat mu rafet wala say gisin yu rafet ne ah naa ko ci dool rek, kama annahu sayyidul bashar, ah man ñambaas ko ci rek. Déedéet, nit ki da ngay yem ci liñ la yem loo, ndax ci loolu nga mën a amee tiyaaba. Yàlla ñu Yàlla yombalal loolu. Kon ñu jàll ci al faida rabia. Dañu woon dañuy tënk, waaye xam naa boo ko tënkee tamit du sotti. Ñu taxaw ci alal kalimaat bas. Bismillah. Al faida rabia, ñeenteelu njëriñ bi. Qaala rahimahullah: wa'lam anna an-naw' al-awwal min siyag as-salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa kaza an-naw' ar-rabi'. Nee na xamal ni façon bu njëkk bi ci tëggi ni ñu romb ñu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale ñu julli ci moom, naka noonu ñeenteelu tëggin bi, naw rabi, nee na huwa ma allamahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asxaabahu, moom la jàngaloon ay saxaabaam, lamma sa'aluhu an kayfiyati salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee naka ni ñu jullee ci moom. Mu ne wa qad istudilla bi dalika ala anna afdal alkayfiyaati fi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tegtalee seen ci loolu, am nañu tegtaloo ci loolu ni ñaari siixa yooyu afdalul kayfiyaat, ñoo gën ci kayfiyaat yi ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Limaada? Ñu ni li annahu la yaxtaaru lahum wa kada li nafsihi, du leen tànnal moom, maanaam du tànnal saxaaba yi, naka noonu du tànnal boppam moom sallallahu alayhi wa sallam, illa al ashrafa wal afdala, lu dul li gën a tedd gën a baax. Ah, nee na wa min thamma boog wa min thamma sawaba an-Nawawiyu fi rawda, comme niñ ko weesoo ci kaw, annahu law xalafa li yusalliyanna alayhi sallallahu alayhi wa sallam afdal as-salaati lam yabarra illa bi tilka al-kayfiya. Bu fekkoon nit ki dafa waat ni dafay julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, nee na du wàccoog waatam boobu lu dul dafa julli ci kayfiya boobu. Parce que nit dafa waat day julli ci julli bi gën ci moom sallallahu alayhi wa sallam, pour mu wàccoog loolu faaw mu def kayfiya bi nga xamante ni moom lañ tudd sànq. Nee na wa wajjahahu as-Subki bi annahu man ata biha faqad salla ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bi yaqinin. Hada al-qawl wajjahahu as-Subki. Nee na ku jullee ci kayfiya bii ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na julli nga ci Yonent sallam bi yaqin nag, ci dëgg, ci lu kenn dul sikki sàkk, akid. Nee na wa kullu man jaa bi lafdin gayriha fa huwa min ityaanihi bi salaati almatlubati fi shakk. Waaw, ku indi beneen lafd nag bu wute kayfiya boobu, la nga indi dees tey sikki sàkk.
Ndax maanaam indi woo ko comme ni mu ko jàngale alayhi salaatu wasalaam, ndax li annahum qaalu kayfa nusalli alayka, qaala qulu, fa jacala alsalata alayhi minhum hiya qawluhum kada, hiya qawluhum kada, intaha. Mu indi wax ji, mu ni wa dakara alhaytami fi durar almandud, thumma dakara almaqsuda yaxsulu bi kullin min hadihi alkayfiyat allati jaat fi alahadith alsaxixa. Alhaytami moom ci téeréem boobu nga xam da koo jagleel ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit nee na kayfiyaat yooyu ñu fi romb yépp, kayfiyaat yi ñu romb yépp te mu wér jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu ci nit def rek daanaka, bu ci nit indi daanaka indi na lan sàkku ci moom. Waaw, julli gi ñu sàkku ci moom mu julli ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, indi na ko. Alfaida alxaamisa, juróomeel bi, nee na waalam annahu la yushrau talfiqu siigati salatin waxidatin min majmuci hadihi siyar. Talfiq mooy lan? Mooy nga jël akthar min siiga nga wax ko ci benn jotaay. Da ngay jël benn siiga dong. Mu ne naka noonu wa kadalika yuqaalu fi siigi tashahhud almutaqaddima. Siig yi ñu romb tamit ci at-tashahhud, waxoon nañ ay siig yu bari, benn ngay jël, doo jël loo ëpp benn. Mu ni bal da mu ni ku def lool, ku def talfiq boobu, nee na bal dalika bidaatun fi ddin, li nga def noonu bidaa lay doon. Wa innama sunnatu an yaqula hada taaratan wa hada taara. Li sunna mooy léeg-léeg nga def bi, léeg-léeg nga def bi, kama bayyanahu cheikhu lislam Ibnu Taymiyata rahimahullah fi baxthin lahu fi takbiri fi l-iidayn. Cheikh lislam am na baxth bu yaatu bu mu indi tamit ci takbiraat al iid. Xam ngeen am na ay siyar moom tamit, indi na ci baxth bu yaatu tamit di wax ci anam googu. Kon léeg-léeg nit su fekkee dafa am, dañu la sunna dafa ñëw ci benn bërëb, benn zikr bu ñu fay def, mu daal di am ay siyar yu bari. Yow lii sunna foofu mooy nga mokkal ci yu bari, léeg-léeg nga def bii, léeg-léeg nga def bii, waaye bu ko jaxasi ci benn bërëb. Loolu moom mooy sunna. Loolu mat a bàyyi xel la kon ci siyar yi ñu romb ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu la bëgg a wax. Fi mu ko jeexalee mooy juróom-benneel bi, alfaidatu sadisa wal axira. Nee na qaala al-allaamatu Siddiq Xasan Xaan fi kitaabihi Nadlu al Abraar bil ilmi al ma'thur min al ad'iyati wal adkaar, téeréem bu am solo boobu, baada an saaqa axaadiisa kathira fi fadli salaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam wal iktaari minha. Maa bi mu waxee ci axaadiis yu bare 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 yu ñëw di wax ci ngëneelu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baril ca, wax na ci safxa 161, ci safxa ci téeréem boobu, safxa 161, mi ngi wax ci téeréem boobu, nee na la shakka, amul sikki sàkka ni fi anna akthara almuslimina salatan alayhi sallallahu alayhi wa sallam hum ahlu alxadithi wa ruwaatu sunnati almutahara. Nee na sikki sàkk amul ni ñi gën a bari ci jullit ñi julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ahlul xadith, naka noonu ruwaat as-sunna almutahara, ñu solo sunnaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu laab bi set wicc sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na fa inna min wadaifihim fi hada alilm alsharif altasliyatu alayhi amama kulli xadith. Dafa bokk ci seen liggéey ñoom li ñuy jëflanteeg xadis yooyu mooy at tasliya, mooy saa bu ñu tuddee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñu daal di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Saf na sàpp ci téere bi ñu ne al Cheikh al Albani rahimahullah saa bu waxee Yonente bi rek day tudd lan, day wax lan? Sallallahu alayhi wa sallam. Kon looloo tax mu ni ñoom sikki sàkk amul ni ñoo ëpp lu ñuy julli ci biir jullit ñi ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlul xadis.
Moo tax mu ni wala yazaalu lisaanuhum ratban bi dikrihi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoom seen i làmmiñ day tooy xépp saf sàpp ci tudd yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa laysa kitaab min kutubi sunna, nee na amul benn téere ci téere sunna yi, wala diwaanun min dawaawin alxadis, amul benn kaggu ci kaggu xadis yi fi ñuy bind xadis yi, amu ci benn, ala ixtilaafi anwaiha, ci ni ñuy wuute ci ay façon, min aljawaami walmasanid walmaajim walajza wa gayriha, yooyu yëpp amul boo ciy dem, illa wa qad ishtamala ala alaafi al ahadith, loolu day fekk mu dajale junni junni xadis, alaafi al ahadith, junni junni ahadith. Mu ni wa qis, nattaleel, ala dalika sair suxuf annabawiya, ah kenn waxaale wu. Mu ni fa hadihi al-isaaba annaajiya waljamaa alxadithiya awla annaasi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawm alqiyama. Nee na mbooloo mii ñoo ñi gën a yey ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a yey ci grammoom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa as'aduhum bi shafaatihi bi abi huwa wa ummi, wala yusaawihim fi hadihi alfadila ahadun min annas, amul kenn kuy tolloog ñoom ci ngëneel gi. Nee na illa man jaa bi afdali mimma jaa'u bihi, lu dul ku indi lu mel ni liñ indi. Mu ni wa duunahu xarqu lqataad, wa hada mathalun yudrabu li istixaalati wuquci shay. Mu ni wa duunahu xarqu lqataad, mu ni loolu lii masal la, dañ koy wax arab yi, dañ koy wax léegi di ko joxe misaal ci lu mënta ne, maanaam loo mënta tàbbi, mënta xew. La chaque ni ñiy yëngatu ci fànn xadiis, ñi yëngatu ci fànn xadiis, li ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen ko dul ñoom duñ ko julli abadan, ndax ñoom li ñuy tudd Yonent bi dafa bari, ay waxam nañuy wax, te xam nan ngëneel gi nekk ci julli ci moom. Moo tax mu ne loolu moom xartul alqitaat la, maanaam loolu c'est impossible mu tàbbi mu am. Moo tax gannaaw gi mu ni fa alayka yaa baaxiya alxayri, yow mi bëgg yiw, wa taaliba najaat, yow mi bëgg a mucc, laa dayr, nee na an takuna muhaddisan, soo mënee nekk muhaddis comme ni ko cheikh bi nekkee rahimahullah, Cheikh Albani, aw mutataffilan, wala nga nekk kuy gone gonelu, kuy liirtu liirtu ci ilm al xadis, ci jàng xadis ala al muhaddithin. Nee na wa illa fala takun, nee na bu loolu mënta am, nee na maanaam ci gàttal fexeel ba loolu am, bul def lu dul loolu. Nee na fa laysa fi ma siwa dalika min aidin taudu ilayk, waaw, amut lenn loo xam ne am na revenu day dellusiwaat ci yow si boo defut loolu ci njariñ. Kon moo tax cheikh bi teg ca rahimahullah, qultu, moom Cheikh al Albani mu ne wa ana asalu allaha tabaraka wa taala an yajcalani min haulai almuhaddithina alladina hum awla nnaasi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi ñaan Yàlla mu daal di may boole min haula, ci ñooñu nga xamante ni ñooy nettali waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngale, ñu bokk ci ñi gën a yey ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a yey ci rammoom. Mu ne wa laalla hada alkitab min al adillati ala dalik, mu ne téere bi bokk na ci luy tegtale loolu. Mu ne wa rahima allahu al imama Ahmad, imam sunna alladi anshad rahimahullah, bayitam yu am solo yooyu, te mooy diinu nabiyi Muhammadin axbaaru, nicma almatiyatu lilfata athaaru, la targabanna an alxadiisi wa ahlihi, farra'yu laylun walxadiisu nahaaru, wala rubbama jahila alfata athara alhuda walshamsu baazigatun laha anwaaru. Al abyaat qaalahu wala qaalaha imaamu sunna imam Ahmad rahimahullahu taala, di ci tagg sunna yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i xadiisam. Waaw, mu ni loolu ay axbaar la yu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala. Waaw, boo ko fi bàyyi ñu ko naan ko fi ñukk di topp leneen. Waaw, ndax lii lan la? Nee na fa ra'yu Xalaat yi doomu aadama yi di xalaat, loolu lëndëm la, maanaam sa xalaatu bopp la, loolu ak lëndëm la, boo ci tàbbee ci lëndëm ngay nekk. Wal xadiisu nahaaru, mooy bu dee xadiis yi bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xadiis yi wér péng yi jóge ci moom, loolu ak bëccëg la. Maa li mu bëgg a wax mooy dafa leer nañ, dafa leer nañ, boo ci toppee nekk ci, yow yaay ki gindeeku, yow yaay ki gindeeku. Kon ci tënk, bon, loolu la indi woon ci ay fawaid yi nga xamante ni mënu woon a ñàkk mu tudd ko, rahimahullahu taala. Comme ni mu ko waxee fi kitaabil asl, nee na taamada rahimahullah bi dikriha, nee na moo def exprès tudd fawaid yi, nee na li gaflati akthari nnaasi anha, nee na lu bari ci nit ñi léeg-léeg dañuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mais fawaid yi duñ ko teew. Kon dafa defoon, duñ ko tuddee sax hors sujet, ndax ñu ngi ci sujet bi ba léegi, mais dafa posoon rek doon wax ci fawaid yooyu, après mu continuer ci téere bi mooy sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci tënk foofu la fawaid yam. Xaanal gannaaw gi qaala rahimahullahu taala: wa kadalika sanna lahum addu'a fi hada altashahhudi wa gayrihi, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ida qa'adtum fi kulli rak'atayn faqulu attahiyatu lillah, fa dakaraha ila axiriha, thumma qaala: thumma liyataxayyar min addu'aai a'jabahu ilayhi. Nee na gannaaw loolu moom sanna, yoonal na moom sallallahu alayhi wa sallam, lahum addu'a, mooy ñu ñaan, fi hada tashahhudi wa gayrihi, waaw, ci taaya bi ak beneen place bu dul taaya bi. Moo tax mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam: ida qaadtum, bu ngeen toogatee, fi kulli rak'atayni, ci diggante ñaari rakka yu ne, bu ngeen toogatee di taaya, na ngeen wax lan? Taxiyaatu lillah. Waaw, fa dakaraha ila axiriha, mu tudd ko ba fa mujj, fa mu jeexe taaya bi. Thumma qaala, topp ca mu wax: thumma liyataxayyar min addu'aai ajabahu ilayhi. Gannaaw gi nag mu daa di ñaan, ñaan ku ko soob ci toogaayam boobu. Xam nga tànn comme niñ ko weesoo ci jotaay yi lay weesu ci at-tashahhud al awwal. Gannaaw gi mu ne alqiyaamu ila rak'ati thalithati thumma arrabia. Léegi nag taxaw jug jëm ci ñetteelu rakka bi ak ci ñeenteelu rakka bi. Kon julli gi léegi mu jeex, julli gi léegi mu jeex. Ñu ngi jëm ci ñetteelu rakka bi ak ñeenteelu rakka bi. Daanaka li sori sëlmal bareetul de. Ah yaa Omar. Tayib, mu ne thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yanhadu ila rak'ati thalithati mukabbiran. Nee na daan na jug moom jëm ci ñetteelu rakka bi kabbar. Wa amara bihi almusii salaatahu, noonu la ko digale woon almusii salaatahu fi qawlihi: summa asna dhalika fi kulli rak'atin wa sajda. Waaw, noonu la ko digale woon sallallahu alayhi wa sallam, ni ko topp ca nga def dhalika loolu fi kulli rak'atin wa sajda kama taqaddam, loolu weesu woon nañu tudd ko. Wa kada wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida qaama min alqicdati kabbara thumma qaama. Waaw, su masaana jug ci toogaayam boobu day kabbar, thumma qaama, mu daal di taxaw sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfau yadayhi maa hada takbiri axyaanan. Waaw, nee na léeg-léeg daan na yëkkati ay loxoom ci toogaay boobu bu dee jug. Loolu nag waxoon na ne axyaanan, yaani min al afaal allati yafaluha axyaanan fi solaa, léeg-léeg la koy def, du ko saxoo di def. Kon saxoo di ko def lan lay doon? Bidaa lay doon. Waaw, moo tax lii wane ni léeg-léeg la koy def, waxoon naa ko jotaay weesu, mooy bu dajalee mbooleem riwaayaat yi ñëw di nettali ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii dañuy wax lii, ñii duñ ko wax. Mooy léeg-léeg da koy def fii, kii gis ko nettali ko, léeg-léeg mu bàyyi ko fii, kii nettalee ko nam gisee nam jullee foofu. Loolu day wane ni léeg-léeg axyaanan la koy def. Yooyu bokk na ci mooy bu musaan di jug ci kàbbar boobu daan na yëkkati ay loxoom. Nee na wa kaana ida arada alqiyam ila rak'ati arrabia qaala allahu akbar. Nee na bu masaana bëgg a jug jëm ci arraka arrabia dafay wax allahu akbar. Wa amara bihi almusii salaatahu kama taqaddama anifan, comme ni mu weesoo ñu tudd ko. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfau yadayhi ma hada takbiri axyaanan. Nee na léeg-léeg daana yëkkati tamit loxoom ci takbir boobu axyaanan, yooyu yëpp axyaanan.
ثم كان يستوي قاعدا على رجله اليسرى معتدلا حتى يرجع كل عظم إلى موضعه ثم يقوم معتمدا على الأرض. Waaw, nee na ثم كان topp ca yastawi daana yemoo qaa'idan toog ala rijlihi al-yusra ci tànkub càmmoñ bi mu'tadilan dal xatta yarji'a bam dellu kullu azmin yax bu ne ila mawdi'ihi ci palaasam. Nee na thumma yaqumu nag mu'tamidan ala al ardi. Hadihi al masala marrat maana, yaani romb na, te mooy bu dee jug moo xam fi rak'ati al ula wa thaniya wa thalitha ila rabia ya'tamidu ala yadayhi, xilaafan li axnaafi wax te mooy al i'timaad ala al faxzayn. Loolu weesu woon nañ ko, mais loolu mooy li gën a wér ci masala bi, mooy al i'timaadu ala al yadayn, mooy nga jàpp jafandu say loxo ci suuf si booy jug. Nee na wa kaana yajinu, mooy li ñu waxoon, wa kaana yajinu yactamidu ala yadayhi ida qaam. Loolu weesu nañu tudd ko. Mu ne wa kaana yaqra'u fi kulli min arrak'atayn alfatiha. Waaw, daana jàng ci ñaari rakka yooyu alfatiha. Wa amara bi dalika almusii salaatahu, noonu la digaloon almusii salaatahu. Wa kaana nag rubbama adaafa ilayhima fi salaati alduhri bida ayat. Léeg-léeg ci salaatu duhr daana ci dolli bida ayat, lenn ci ay aaya. Waaw, daana dolli ci ñaari rakka yooyu mujj yooyu. Waxoon nañ ci jotaay yu weesu ni dagan na léeg-léeg ñaari rakka yu mujj yi ñu war a jàng fatiha dong ñu dolli ca léeg-léeg, waaye nag léeg-léeg kama sabaqa, moo tax mu ne kama sabaqa bayaanuhu fi lqiraa, weesu woon na tudd ko fi lqiraa fi salaati duhr. Naam. Wa kadalika alqunut fi lwitr. Qala rahimahullah: alqunutu fi salawat alxams linnazila. Alqunut am na ay itlaqaat yu bari, baatu qunut, waaye almuraadu huna mooy comme ni ko almusannif waxee fi lhaamish: walmuraadu bihi huna adduaau fi lsalaati fi makanin maxsuusin min alqiyam. Liñ ci namm fii mooy lan? Mooy adduaa, ñaan ci julli ci place boo xam maxsuus buñ ko jagleel min alqiyam, ci taxawaay bi ngay taxaw. Loolu na namm fii kon ci alqunut, donte am na itlaqaat yu baree baree bari, mais liñ ci yitteel fii mooy liñ namm ci alqunut huna mooy adduaa, mooy ñaan. Fi salawaat alxamsi lin naazila. Salawaat alxams mooy julli juróom yi ñu xam, mooy yiñ farataal, waaye nag lin naazila. Naazila mooy bu fekkee daa am lu wàcc ci jullit ñi ci lor. Masalan ci misaal tey balaa wàcc sunu kaw, wal iyaadu billah, ci misaal loolu naazila la. Booba loolu la musannif di junj fii ci julli juróom yooyu mën nañoo def lan? Alqunut, te mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teggil ñu tiis woowu wàcc ci ñun. Boroom xam-xam yi nag ci qunut ci julli juróomi am na ci masala boo xamante ni masala bu siiw la, ñu wuute ci, te mooy alqunuutu fi salaati yees salaati as-subh, salaati as-subh, fi salaati as-subh. Dañ cee wuute gu yaatu ci ñetti wax, daanaka li gën a siiw ci ñetti wax. Alqawlu al awwal mooy qawlu al ahnaaf ak lenn ci xanaabila yi. Bu dee al ahnaaf ñoom dañ ni laa yushra, kenn yoonalul alqunut fi salaat as-subh fi gayri naazila nag nañ wax ko, maam fekkee naazila wàccul, amul lu wàcc ci biir jullit ñi, loolu laa yushra, maanaam kenn yoonalul ñu def lan alqunut. Al xanaabila ñoom dañ koo sib, ñoom dañoo sib jëf ji. Ñaareelu wax ji mooy mustahab, lu ñu sopp la, lu ñu sopp la, ngënee lañ ci, te loolu mooy qawl maada al mashhur inda al malikiya. Loolu wax ju siiw la ci al malikiya, moo tax ñoom gis ngeen dañ ko yitteel lool. Waaw, ndax dañoo jàpp ni qunut ci julli fajar dafa am lan, dafa am ngëneel. Ñetteelu wax bi, ñoom nag li ñu tegtaloo avant ñetteelu wax bi, li ñu tegtaloo, dañoo tegtaloo xadiisu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu bi muy wax ni ma zaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqnutu fi lfajri xatta faraqa dunya. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul, lii nag nekkul ci téere bi, lu ma naq lay fawaid la rek. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di def alqunut fi lfajri xatta faraqa dunya, ba ni muy teqalikoog àdduna. Wal xadiisu daafahu jamun min ahli alilm. Hada alxadis nekkul xadis bu wér, ci bari ci borom xam-xam xadis dañ ko lompañ loo. Ñetteelu wax bi mooy sunna mu akkada la, te loolu mooy qawlu shafiiya, mooy waxu madhab al imam Shafii, ñu ni qunut ci julli suba lu ñu sunna bu ñu feddali la. Moo tax ñoom dañuy wax ni law tarakahu amdan, su bàyyi woon qunut boobu daf koy lan, daf koy jabr. Waaw, da koy jabr. Su ko bàyyi woon nag sahwan, fàtte ko, la tabtulu salaatu, maanaam julli gi du yàqu, waaye nag su ko bàyyee sahwan da koy jabr, da koy kii. Waaye wa saxiixu min hadi al aqwal, li gën a wér ci wax yi ñu wax mooy ma dahaba ilayhi al ahnaaf, mooy kenn yoonalu ko ci julli suba illa linnaazila taxullu bil muslimin. Mun demoon tey ba am lu wàcc ci biir jullit ñi, foofu boobaa yoonal nañ ñu qunut. Amma nag lu dul naazila, nit ñekk ci jàmm ju ni booy, boobaa moom li gën a wér ci masala bi mooy kenn yoonalu ko. Waaw, kenn yoonalu ko. Te tegtal bi ci loolu mooy dalil bi nga xamante ni al imaam al Buxaari wa Muslim soloo nañ ko ci, jëlee ko ci Anas radiallahu anhu, qaal: qanata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi salati alfajri shahran yad'u fi qunutihi ala axyain min axyaai alarabi thumma tarakahu. Waaw, hada alxadis fi saxiixayni. Mu ni Anas di nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qunut na ci julli fajar lu tolloog weer, di ñaanal genn ak giir boog ci arab yi. Te loolu naazila la woon sax, hadi naazila, te mooy bi ñu téye ñenn ci ay saxaabaam ca Makka di leen mbugal, ñu waroon a gàddaay dem Madina, ñu kidnappé leen foofu di leen mbugal. Yonent bi toog weer di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla pour Yàlla yombalal leen ñu mën a génn ci jàpp googu ñu leen jàpp ak mbugal googu ñu leen di mbugal. Kon loolu moo gën a wér ci masala bi, mooy daal xunut bu fekkee dafay am fi salawaatil xamsi, day nekk lan, comme ni ko cheikh bi waxee, lin naazila, fekk dafa am lu wàcc ci biir jullit ñi. Ja jot na wala 5 minute? Ah, kon naa tënk benn bi rek, da des ñu bàyyi ko ba kii. Tayib, nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida arada an yad'u ala ahadin aw yad'u li ahadin qanata fi rak'ati al-akhirati ba'da ar-ruku'i ida qaala sami'a allahu liman hamidahu allahumma rabbana laka alhamdu, wa kaana yajharu bi du'aa'ihi wa yarfa'u yadayhi wa yu'minu man xalfahu. Kon nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu masaana ñaanal ala ahad, mooy ñaanal kenn Yàlla wàcc ci moom lan mbugalam. Loolu du fa wuteeg li ahad, mooy ñaanal kenn Yàlla génne ko situation yi mu nekk nag, jafe-jafe yi mu ne. Nee na qanata dafay lan, dafay xunut fi rakaati al axirati, ci rakka bu mujj bi, baada rukuuci, gannaaw ba mu rukuucee, ida qaala sami allahu liman hamida rabbana wa laka alhamdu. Waaye wa kaana yajharu bi du'aihi, dafa daan béral ñaan gi, da koy béral. Kon fiihi mashruiyatu aljahr bil qunut. Waaye wa yarfau yadayhi, waaye dafa daan yëkkati ñaari loxoom. Fiihi aydan mashruiyatu rafi lyadayni fi lqunut. Wa yuamminu man xalfahu, ñu nekk ci ginnaawam di lan, di ta'min, di wax amin. Foofu fi lhaamish nee na xadis bi rawahu Ahmad wa Tabarani bi sanadin saxiixin. Mu ne wa hada madhabu Ahmad wa Isxaq annahu yarfau yadayhi fi lqunut. Loolu mooy seen madhab. Mu ne kama fi almasail lilmarwazi. Wa amma masxu lwajhi bihima falam yarid fi hada almawtin fa huwa bidaa, wa amma xaarij alsolaa falam yasix. Amma ñaan ba noppi comme niñ ko miine, nee na loolu rotul ci place boobu, Ba ci noonu ci biti julli, falam yasix, amul lu wér jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa kullu ma ruwiya fi dalika daif, lépp lu ñu soloo jëlee ko ci wet googu dafa lompoñ. Mu ni wa baaduhu ashaddu daafan min baad, kama xaqaqtuhu fi daif, ay fi silsilati ana fi daif Abi Daawud, afwan. Mu ni wal ahadith saxixa, walidalika ba qaala al-Izz ibn Abdissalaam fi baadi fatawih laa yafcaluhu illa aljuhaal. Waaw, ñaan ba noppi def say loxo ba mu tooy, diw ci sa kanam, nee na juhaale rek ñoo koy def, rahimahullah. Gannaaw bi nee na wa kaana yaqnutu fi salawati alxamsi kulliha, lakinahu kaana laa yaqnutu fiha illa ida daa li qawmin aw daa ala qawmin. Kon ci naazila la ko doon def, alayhi salatu wassalaam. Nee na fa rubbama qaala allahumma anji alwalid ibn alwalid, waaw, mooy ibn almughira almaxzumi, axu Xaalidin alwalid, ibn alwalid bokk, radiyallahu anhu. Ñii laa doon wax, dañ leen a jàppoon otage, dañ leen a téewoon Màkka, ñu waroon a gàddaay dem Madina, ñu téye leen ko, mushrikuun yi téye leen, di leen mbugal foofu, ba mënuñoo dem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag doon leen ñaanal, moo tax allahumma anji, muccalal alwalid ibn alwalid wa Salamata ibn Hisham, naka noonu wa Ayyash ibn Abi Rabia. Gannaaw gi ni allahumma ashdud wat'ataka ala Mudar. Mudar dañuy wax ni tafarraa, maanaam butu minha tafarraa jamii lan butun Quraysh, maanaam giir la goo xamante ni mboolem biiru Quraysh yi fa lañ soqe ko. Yaa muy ñaanal giir googu. Mu ni wajal sinina ka sini Yusuf. Waaw, mu leen di ñaanal bekkoor, yal na Yàlla wàcce ci ñoom bekkoor. Waaw, comme ni ko Yàlla tuddee, bekkoor gi Yàlla tuddee ci sourate Yusuf, bekkoor googu nee na yàlla na leen Yàlla defal bekkoor bu mel noonu dab leen. Nee na allahumma al'an Lixyaana wa Ri'lan wa Dakwaana wa Usayata asati llaha wa rasulahu. Yëpp ay giir la ci arab yi. Ñii giir yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yebalee ci ñoom ay qurra, jàngkat alquran, ñu dem fa pour jàngal leen alquran, qurra yëpp nañ faat. Waaw, loolu diisoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, mu leen di ñaanal. Waaw, mu leen di ñaanal. Waaye nag ginnaaw gi, parce que Lixyaan wa Ri'l wa Zakwaan, ñi ñëpp maanaam ay giir nañ, waaye giir gu ne dafa am maanaam nit kun ko tuddee, ñuy delloo giir gi ci nit kooku. Ginnaaw gi nag Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce ci moom, nee na bi mu wàccee ci moom aaya bi la bàyyi nag di ñaan ci ñoom, te mooy laysa laka maada, laysa laka min al amri shay. Mu bàyyi léegi, mu bàyyi ñaan gam leen doon ñaanal, salawatullahi wa salaamu alayhi. Kon loolu la doon wax ni, la bëgg a wax ni maanaam yoonal nañ maanaam xunuut fi salawaati alxamsi linnaazila, bu fekkee am na lu wàcc ci biir jullit ñi. Thumma kaana yaqulu ida fariga min alqunuuti allahu akbar fa yasjud. Kon su masaana pare ci xunuutam boobu, dafay wax allahu akbar, ginnaaw gi mu daal di sujoot. Kon xam naa na ñëm foofu bi iznillahi taala, waxtu wi jot na. Jotaay bii di ñëw bi iznillahi taala ñu doog a yeggal li ci des bi iznillahi taala. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.